Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله وبخليلك إبراهيم يا الله. وبكليمك موسى صالح الخليل وبشعيب وإسماعيل يا الله. وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى يا الله. هارون يوسع إلياس وآدم داود وذي الكفل عيسى لوط يا الله. ويوسف وبإسحاق وخيرهم من أنبياء ورسل لك يا الله. وبالملائكة طرا ثم صفوتهم جبريل ثم بميكائيل يا الله. وصاحب النفخ إسرافيل قابض أرواح الخلائق عزرائيل يا الله. وبالصحابة ثم الأولياء معا والعاملين من الأخبار يا الله. وبالصديق وبالفاروق ثم بذي النورين ثم أبي السبطين يا الله. بمالك سلماسا يا شفيع أبي حنيفة أحمد المحمود يا الله.
وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض، كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين. أولم يكفهم أنا أنزلنا عليك الكتاب يتلى عليهم إن في ذلك لرحمة وذكرى لقوم يؤمنون.
والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر.
Comme dafa naaj te Cheikh Alaaji Cissé wala Cheikh Alaaji Ndaw Cissé mi nga xam ne moo yore programme bi nee na programme xale yu mokkal am na, ànd ak programme waxtaanu daara. Ndax moom sëriñ bi Alaaji Cissé déglu naa ko ci ay wax ci rajo ak ci rajo sociaux yi, mu doon wax ne bis bi bëgg na taalibe bi yépp ñëw ci ñu waxtaanee mbirum daara. Te mbirum daara ci Sénégal dafa nekk mbir mu danger, mbir mu métti, ndax ñi ko yor ñoom rekk ko yor, xamuñ ku leen ci dimbale. Seen ngëm-ngëm ak seen ngëm-ngëmi sëriñ ak seen ndoole su tuuti sañ yore ak ndoole su tuuti sa seeni sëriñ yore, loolu rekk ko yor. Waaye Yàlla mi nga xam ne moom moo andi Alquran te moo koy wattu, Yàlla moom moo leen ci bëmax. Nim leen ci bëmaxee nag, Yàlla na leen ci saxal, saxal ci seeni njaboot, doom yi, sët yi ba yowmal xiyaam, ndaxte moom rek mooy dëgg. Kon mbokk yi, dal leen ak jàmm ci turu Baay Alaaji Ousmane Cissé mi nga xam ne mooy njiit li. Man nag maa ngi tudd Alaaji Ousmane Cissé, waaye man doom laa, maay magi xale yi. Maa ngi sant bu baax xale yi seen taxawaay, maa ngi sant seeni taalibe. Maa ngi toog ak seen baay ji nga xam ne mook seen baay ñoo bokk benn baay, muy Cheikh Alioune Badara Fall, mu ngi nii ci sama wet. Kon ñoo ànd di nuyu mboolem kuy gan, di nuyu mboolem kuy dëkk, di nuyu ñëpp, di leen wax ne place bi seen place la. Toog leen ak jàmm, da ngeen fi dégg ay njëriñ yoo xam ne ba yowmal xiyaam da ngeen ko mën di jëriñoo. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Li sëriñ wax ci soññee bi ci alxuraan, dégg nañ ko. Li mu wax ni it ñi ko yor métti na, tar na, dégg nañ ko. Ni Ousmane waxee ni Alaaji neewoon na nañ fi teew waxtaane alxuraan, dégg nañ ko. Loolu kon alxuraan day moom sagam mooy pàggute bi gën ci lu nit di fàggu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ku ko xam lu ba noppi xam ko di ko xam ne yaay ki gën ci kaw suuf. Kon kuñ mën wax ni moo gën rek, nan bàyyi xel ni kiy wax dëgg daal moo ni ki xam alxuraan di ko xam ne moo gën. Te kooka moom la Yàlla wax ni du waxe bakkanam. Kon kuñ mën a gënal rek nga ni uhu, te xam ni ka yonent bi waxoon rek moo gën. Kon nag Ni ma ko daan dénkaane, bul masaa def kuréel daara yi, damay wax ni nan fexe bay waxi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam di dëggoo ci noonu. Nan koy dëggal, nañuy fexe ba gën rek, nañuy fexe ba di gën rek. Loolu lu am solo la. Nañuy fexe ba li ñu yonent bi wax daal, kuy jàngale alxuraan ku ne, bu ñu la nattoo rek mu fekk mu ne ci yow. Di ko ñaan Yàlla, yal na Yàlla din ko defal. Bu yàggul dañoo daje ab jataay bi Souleymane Sène waxtaanee ba àggal. Bi ma demee ba kër ga, ma woo ko téléphone, sant ko ca kaddu ya lool. Te baax baaxlu, gën gën lu gën rek a ciy topp. Kuy baax baaxlu, di def lu baax, di ko def ci sa biirum néeg, di ko def ci sa ëtt, bu yàggee lu bon nga tële ko ci mbedd mi, bu yàggee nga tële ko ci néeg bi, tële ko ci ëtt bi. Kon gën gën lu gën rek a ciy topp. Kon waxi yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam daal, toujours nañu koy fexee dëggal rek. Alxuraan nag, Sëñ Tuubaa bi muy ñëw daf koo fekkoon ñu koy mokkal, di ko bind, waaye daanañ ko taaxuraane, daanañ ko laawaane, daanañ ko caaxaane, daanañ ko nobaane ji ngoro, daanañ ko demee ay santaane. Mu ñëw nag moom di nit koo xam ne bi mu feeñee, li tax mu naqaree li ñuy wax roy ko sax, damay wax ni nañu koy topp rek, nañuy topp ay ndigalam, waaye roy ko sax man damay wax ni mënuwul, ndax ki ngay roy da ngay gis ab tànkam, te moom gisee su tànk bi, dafa xëy rek ne ca kaw. Bi nga xamee nekk agsi na ba jël alxuraan, liggéeyal ci Yàlla liggéey boo xam ni joxaat ko li ñuy wax valeur woo xam ni amu ko woon. Ku mas a bindub kaamil, boo ñëwee, buñ la ci daa jox juróomi dërëmi ngurdu, léeg-léeg mu yebal ci taalibeem, nga dem kooko jox la ci 300 ngurdu, delloo la kaamil ba. Mu xiiraat nit ñi nag ci jàng alxuraan. Muy wax nag jaamu Yàlla bu ne am na aw saar ci alxuraan. Defe naa wooy woo mooy li kulli abdin min alquraani suurati wa suurati min kitaabillahi tansilu. Waaye moom nee na suuratu Tansiil mooy aw saaram. Bëgg a bàyyi ko, dafa woo sëñ Madiamb Sylla, moo doon njiitul daaray kaamil fii ci Njaaréem, ni ko: "Madiamb, dama laa bëgg dénk alxuraan, damay bañ mu jooy ma. Boo bañee alxuraan jooy ma, da nga koy def ni jigéen di defub teen, nga xam ni amalu ko waxtu. Da nga ciy xëy, di ci gont, di ci jàng, di ci yor yorlu, di ci mbindulu." Wax nañ ni ma àllarba jim ko ko wax ba mu delsee, ku ko siyaar Tuubaa nga ko fekk. Mu teg alxuraan ci loxo yooyu, rëdd daaray kaamil ji, ànd ak sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, julli fajar ci jàkka ji ba noppi, ñëw rëdd ko, mu def ñeenti ponk. Koñ sax daawuñ ko wax ndax bañ tubaab boobu ma waxoon. Mu ñeenti ponk la def, mun ko xayma ko, sëñ Mat Lamin xasam ko, xasab ko, ñeent yëpp tolloo. Mu tànn ay nit teg leen fa, neen dee leen jàng alxuraan.
Sa fan te wéral la, nga yàgg a teewe jataay bi di ko taaral barke alquran. Kon bu ko defee dañuy wéyale liggéey bi, kàddu yi day jàll. Cheikh Mahamadul Bachir Diop danañ ko jox kàddu, Cheikh Mahamadul Bachir Thiam danañ ko jox kàddu, ak ñeneen ak ñeneen. Waaye balaa loolu dañuy jox sëñ Ousmane mu oo benn xale mu ñëw tari fi lenn ci alquran.
خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين. وما أدراك ما يوم الدين.
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani zid balaa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ngeen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di ci jiital kilifa yi fi nekk yépp rek, aima yeeg ñëpp, borom xam-xam yi fi nekk yépp, bàyyiwuñ kenn, tàmbalee ci suñu kilifa, suñu sëriñ al imam al akbar Baye Sëriñ Diop, ba ci Baye Lamine ak sëñ Ousmane Cissé mi ak mboolem ñi fi nekk ak borom daara ji nga xam ne tey moo fi woo ñëpp ñu wuyu si ko, muy sëriñ Alaaji. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp ci turu Institut Al Azhar, ci turu daara ja ak donga ya fa nekk yëpp ak borom xam-xam ya, ànd ak Oustaz Khadim. Wax naa ko Omar ne ko jërul woon ñuy wax, ndax bu fekkee biñ ñëwee fekk nañ Baye Sëriñ wax, sëñ Ousmane mi wax, Baye Lamine li mu fi wax léegi kenn mënu cee yokk dara. Kon daanaka wax ji moom waxaat dong lay doon, te wax bu baree sax day mujj soof. Kon daanaka liñ ci wax du bari, mooy sant Yàlla rek, ndax lii ku ko fekkee sant Yàlla la. Fa ñuy jàngee alxuraan, ay xale di fa mokkal alxuraan, ñu fay teral waa alxuraan, ku fa fekke loolu moom sant Yàlla gu rëy lay la. Kon dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax, di gën a soññi rek nit ñi ñu gën a jàpp ci daara ji, gën a jàpp ci daara yi, ndax leeruk suñu borom bi li tax tey jii Sénégal nekk ci jàmm, lëndëm gu fi mas a mën a ñëwit lu mu yàgg-yàgg rek lëndëm nga dem, daara yi rek a tax. Daara yi moo far lëndëm googu, waaye bu fekkoon ne daara yi melu ñu ni ñu mel, Sénégal ku ne xam na ne kenn waxatu ko. Kon nag loolu lu jar a téye la, lu jar a bàyyi la xel la, te xam ne mooy lépp. Te nag suñ borom daa mel ne mboolem lum ñu bàyyee wala mu sant ñu ko, lenn la ñu wax ne ëllëg danaa leen ko laaj, te loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Waaw, alxuraan waaw, fastamsik billadi uhiya ilayka innaka ala siratin mustaqimin wa innahu la zikrun laka wa li qawmika, waaye wa sawfa tusaluun. Wa sawfa tusaluun jooju nag lu jar a bàyyi xel la, ndax borom moom lépp lu mu wax ne dana la ko laaj, dana la ko laaj. Moo ñuy teg siraatal mustaqim, moo ñuy wan fi ñu war a jaar, ndax inna haza alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Loolu moom alquran la, sun borom wax ñu ko. Kon nag alquran a ngi nii, mooy lépp. Lépp lu ñu am ci taraanga alquran ñu ko may, lu ñu ñàkk ci taraanga wan ginnaaw alquran moo ñu ko teg. Kon nag nañ fonkaat alquran, jàpp ko, jàpp ñi yore daara yi, dimbale leen, taxawu leen, bañ leen a wan ginnaaw, te xam ne wan leen ginnaaw mooy réew mi dugg ci guta rek. Waaw, bu ñu leen wanee ginnaaw rek réew mi dugg ci guta. Moo tax gis nga li amoon fii lépp ci jamonoy feebar bii fi ñëwoon, ñu tëj daara yeeg yëpp rek, gis ngeen ko. Waaye bañ demee ba xam ne loolu surtout bi ñu wëlbatikoo di commencé woyofal tam, sun borom dafay jële corona bi, ndax corona ragalul lu dul alxuraan. Alxuraan dong la ragal, leneen mënu ko fay jëlee lu dul alxuraan. Kon nag alxuraan rek fu mën a jëlee. Ginnaaw nag jàngoro juñ mën a am la koy faj may alxuraan, mooy téye ci alxuraan ji ba mu dër. Te ñii ko yore di nga xam ne ñooy kilifa yore alxuraan, ñu fonk leen, teg leen ca kaw, jox leen seenu cër. Ginnaaw ni ko sëñ Lamine waxee, sun borom waxoon ne, yonente bi wax ne xayrukum man ta'allama alquran wa allamahu. Kon ñoom ñoo fi gën. Waaw, ñoo fi gën, xayrukum la wax. Kon nag loolu moom daanaka jërul ñu ci yokk lu bari. Mi ngi noonu, alxuraan ngi noonu, nañ leen ñaanal, ñu ngi ñaanal baax a baax daara ji, Yàlla gën koo aar, gën ko sàmm ak mboolem daara alxuraan yi nekk Sénégal yépp rek. Ñu fi nekk tamit Yàlla gën leen a aar, gën leen a jàppale.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا الحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Balaa ñu dugg ci li ñu tax a dajee fii, ñu nuyu rek, ziyaare bu baax sëñ Alaaji Cissé, di ko ziyaare, di ziyaare ay papam, di ziyaare ay magam, di siyaare suñ tante ya Adama, di siyaare mbooleem kilifa yi fi teew ak góor ak jigéen ñëpp. Ñu leen di ziyaare, kenn ku nekk di la wàccee ci wàccuwaay bi nga xam ne moom la suñu borom wàccee. Di ñaan Yàlla daje bi yal na ko Yàlla gën a saxal, gën koo yokk, ñu gën yàgg koo fekkee. Yàlla mën na ko, yàlla na Yàlla def loolu. Waxtu bu nekk sëriñ bi Yàlla def ci moom noo xam ne dana tax nit ñi di gën di ñëw ci moom. Yàlla mën na ko, yàlla na Yàlla def loolu. Di nuyu bu baax, ñu ngi ànd ak nag, balaa ñu nuyu sax, ñu ngi ànd ak suñuy am di jàmm. Sëriñ Alaaji xam na leen ñoom ñëpp. Ki ma feggoon ni sama ndeyjoor di sëñ Alaaji Babou Cissé bu Ndofane, bu kër sëriñ Babou, mu ngi nii toog. Bis bi moo ko teree dem Dakar ngir fekkee ko, ngir am gum ko amal solo, waaye bu yàgg la waroon, bëggoon a dem Dakar, waaye mu ne dafay toog fekkee bés bi. La di bis boo xam ne bisi fàttaliku nit ku baax, te fa bi zikrihim tatanazzalu rahmatu, ñooñu boo leen di fàttaliku yërmande Yàlla dafay wàcc. Kon boo fi ñëwee, yërmande gu fi mën a am yaa ko moom, Alaaji moomu ko, yaa ko moomal sa bopp. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax ne inna fi ayaami rabbikum fi ayaami dahrikum nafahaat. Seen borom am na ay uppin yoo xam ne ci seen jamono, dégg nga, danay upp. Na ngeen di gaarlu uppin yooyu. Uppin yooyu kum ku ko gaarlu bul uppee da nga texe, doo texe di mukk. Te mooy demee ni jotaay yu mel nii rek nga ñëw fi, ndax li fi nekk ci xéewal loo mën a, loo xam ne kenn mënu koo gis te mën a jariñ nit ki, bëri na lool. Kon Yàlla ñu ci Yàlla jariñ. Jotaay Alxuraan ni mu toll, Yàlla ñu ci Yàlla jariñ ñun ñëpp. Ma tënkoon ci ay baat rek ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa li rasulihi ida daakum lima yuxyikum. Ee yéen jullit yi, yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm Yàlla, na ngeen uyu Yàlla, uyu oote bi yonent bi, suñ leen ooyee ci loo xam ne daf leen di dundal, na ngeen uyu ji. Te luy dundal nit ñi nag mooy lu mel nii, xol yi dund, lii la lañ soxla. Te xol yi buñ dundee tamit mën nañ ci am beneen dund tamit, mooy am nañ ci am dundab zaahir, mën nañ ci am dundab baatin. Kon buñ la ooyee da ngaa war a uyu ji. Dégg nga, yonent bi sallallahu, beneen woykat sax wax na ne buñ la ooyee ci lu baax, bokkal ci ña fay jiitu. Ba buñ la ooyee ci lu baax, bokkal ci ña fay jiitu. Suñ la ooxul, waaye gannaaw xam nga ne mbir mi mbir mu baax la rek, demal. Te boo demee na nga ànd ak teggin, boo demee na nga ànd ak jikko bu rafet, toog fa nga war a toog. Kon mbir mi mbir la moo xam ne kiñ oo ak kiñ oowul yëpp ñoo ci am. E kon ñu ngi ndokkeel suñu bopp, di ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci jotaay bi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp ko nga xam ne da ngaa sóobu aw yoon di sàkku xam-xam ci yoon woowu, Yàlla dana la yombalal aljanna. Te mooy lu demee nii rek. Ba fa doomu aadama ba dem àllaaxira, lépp Alquran wax na ko. Alquran nekk loo xam ne tamit dafay dundal roxo doomu aadama, moo mën a dundal roxo, te dafay saafara tamit nit. Yaa wax, Yàlla wax na ci Alquran ne: yaa ayyuha nnaasu qad jaatkum mawidatu min rabbikum wa shifaun lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil muminina. Ey yéen nit ñi, mu ne ak waar dikkal na leen bu tukkee seen morom, te dafay saafara seen jàngoroy xol yi ak jàngoroy jëmm yi, te tamit njub la te yërmande ñeexal mboolem ko xam ne gëm nga Alquran. Kon li war ci bépp jullit bu góor ak bu jigéen mooy muy sonne Alquran, jéem a dundal ay waxtoom ci jàng Alquran ak settantal Alquran ak jëfee Alquran. Ndax mbir la moo xam ne ki tàmbali daf koo aajo, ki dem ba sotte tamit, ki dem ba ca cat la tamit, kooku tamit mënta doylu wëlis Alquran. Alquran kenn mënta doylu wëlis ko, kenn mënta dem wëlis Alquran. Jàng gi nag am na ngëneel loo xam ne du jeex ci lu du benn aaya, du ñaari aaya, du ñetti aaya.
Ay aaya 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 ñëw na ci ngëneeli ku jàng Alquran. Waaye Yàlla wax na ci Alquran ne: inna alladina yatluuna kitab Allah wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan yarjuuna tijaratan lan tabuura li yuwaffihim ujurahum wa yazidu min fadlihi innahu gafurun shakur. Yàlla mu ne ñi nga xam ne dañuy jàng Alquran te taxawal julli, di dundal ci li nga xam ne moom la leen Yàlla jox, ñooñu dañ am, ñu ngi yaakaar commerce boo xam ne du lamb mukk. Alaaji beneen yoon ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu mag ñi wi nga xam ne moom la aw. Su ma ne yoonu mag ñi nag, mooy yoon ku mel ni maam Serigne Touba, ku mel ni maam Alaaji Malick, ku mel ni maam Alaaji Abdoulaye Niass, ku mel ni ñoom Baye Niass borom jaabal, ak ñi nga xam ne kenn xamu leen, nga xam ne Alquran mooy seen dund, mooy seen lépp. Ku mel noonu, ku jaar seen yoon, xamal ne yow am nga yaakaar bu baax. Te damay wax léegi-léegi, dama toog mu yàgg ma xalaat ne mag ñi ku ebore di leen ñaanal Yàlla, waaye di jéem a diingat mag ñi, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ndax koo xam ne lu toll ni lu mel ni naxu, xam-xami naxu, xam-xami fiq, xam-xam luga arabiya, mag ñi nga xam ne ñoo ko sonnee ba mën ñu ko jox ci làkk wi ñu ko nampee, nga xam ne mën nga cee daare arab yi nga xam ne ñoom seen làkk la, mag ñooñu kenn mun leen a fay. Mag ñooñu kenn mun leen a fay. Kon yal na Yàlla fayal mag ñi, yal na Yàlla fayal mag ñi. Bu ko defee ñu xam ne tamit nag jotaay bi, ki tax ñu koy def mooy suñ bàyyi Serigne Modou, nga xam ne moom waxoon na bu yàgg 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 ne moom buñ ko falee fii ci jumaa jàkka ji, buñ ko fi falee, moom nekkul ilimaani murid, nekkul ilimaani xaadir, nekkul ilimaani tijaan, moom ilimaani jullit ji rek la. Moom loolu la fi waxoon, te loolu la dund, loolu la dund ak doomam Alaaji. Kon ñu xam ne yëf yi benn la, ñun ñëpp ci yonent bi lañ jëm. Kenn ku ci nekk am nga fooy jaar ba dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ne tamit kooku noonu nit la, nit la ci biir nit ñi, am ndey am baay. Kon jigéen ñi ñoom tamit dañoo am part bu rëy ci lu mel nii, fexe ba xam ne da nga am doom joo xam ne doom ju baax la. Doom ju baax caaxaan du ko joxe. Jigéen ñi wax ji moom ñoo moom wax ji. Man li may wax ni sax daanaka jigéen ñoo ko moom ak gone yu ndaw yi rek laay waxat, dégg nga, waaye mag ñi waxuma ak ñoom. Bu ko defee jigéen ñi nañ góorgóorlu di sëy sëy yoo xam ne sëy yu rafet la, topp ndigal, bàyyi tere.
Xaw ma ku war a wax, waaye man war naa mën a wax bu baax a baax, ndax koo xam ne mosoo dem fenn jëggaani dara. Alxuraan fii nga ko jàngee ba mu rafet, mu jàngal la xam-xam, lu doomu soxna di jàng mu jàngal la ko, xamal la ko. Dem ba sax sama baay ne ma ci moom mii laa jébbalu, jébbalu, jox ñu ndigal ñu jébbalu ci moom. Li Sëñ Tuubaa daan def ci ay taalibeem, moom Sëñ Moodu mii def na ko ci man ak samay rakk, def na ko ci sama baay sax. Koo xam ne dara du yitteem lu dul jàng alxuraan ak jàngale ko ak jàng xam-xam. Ndax dalay wax toujours ne alxuraan yi kese baax na, waaye xam-xam moom moo ca gën. Ndax booba sax xàmmee guma bu baax, waaye daana ma wax ne ma jàng benn aaya settantal ko moo gën nga jàng kaamil bi yëpp settantaloo ko. Loolu nag kon day waral ngay jàng xam-xam bu baax. Li nga xamante ni moom yitteem la mooy bu nit ñi tëdd guddi la lay woo ngay ñëw di tari, bàyyi nelawam yëpp, xëy di jàngale alxuraan. Bu guddee bu nit ñi nelawee mu woo la ngay tari. Buy juróom baax na, buy juróom ñaar baax na, waaye li ma ci gënoon a yéem mooy booy tari boo ko yurndoo ci suuf yaa ngi su ronxañ yi toq ci téere. Li ma ci mën a wax lépp ëpp na, bari na.
Te it ku am solo la. Te it daanañu xamal ne inna Allaha ishtara min al muminina anfusahum wa amwaluhum bi anna lahumul janna. Loolu du caaxaan. Yamunnuuna alayka an aslamu, qul laa tamunnu alayya islaamakum, balillahu yamunu alaykum an adekum lil imaani in kuntum saadiqiina. Gi moo ci am solo. Nit day dëggu, nit day dëggu. Nañ ko ñaanal, doole koo ñaanal, ndax man de xaw ma ku ko gën, xaw ma ku ko gën a baax, xaw ma ku ko gën a mën a yar, xaw ma ku ko gën a mën a def nit ci Alxuraan, def ci moom xam-xam. Nee naa leen ba muy jógee Kër Maamu Sekk di ñëw, maa ngi moom a ànd. Lu ma xam fii laa ko xamee, musuma dem fenn, musuma jaar fenn, fii laa jaar. Te it jox na ma fii ay kayit, jox ma fi complète ñetti morso, ne ma bindal kaamil. Loolu yàgg na. Bu ma ñëwee wax ko sama yaay, dane moom bu dee danga koy bind di xool, jërut bind. Waaw, fi ma jaaram moom rëy na, am na solo. Maa ngi sant bu baax.
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. الله أكبر.
في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. ليدخل المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ويكفر عنهم سيئاتهم وكان ذلك عند الله فوزا عظيما. ويعذب المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات الزانين بالله ظن السوء.
Dañ ko weddi ba pare neenal ko, ba képp ku ci yëngu dañ la tuddee nit koo xam ne yéefar ngay doon, ba sax seeni xokk mu yëpp loolu la ñuy àtte nit ñi. Loolu mu ngi ci jamono daj déparé nag fu sori, dem na ren tey ci ñetteelu seekal ci lañ toll ci ñoo xam ne tey ñu ngi yëngu ci lu mel noonu. Ma yëgal leen ne ci àdduna ñeenti nit rek mooy fal tey ci àdduna, ñeenti nit ñooy fal. Président bu bëgg a toog te bëgg sa toog gaaw, di nga dem ci ñeenti ñooñu ñu fal la, te ci xam-xam lañ lay falee.
Waaye xam-xam bañ lay falee du xam-xamu leer, du xam-xamu diina, zulmaane ci lañ lay falee. Te suñ la falee, réew ma nga ne danga fa falu te kenn du ci mën dara. Waaye seen bëgg-bëgg la ñuy wéyal. Li may wax, am na ñu bari ñu xam li may junj. Léegi nag topp nañu ñun pour ñu sànni suñuy kilifa, sànni suñuy mbóot, sànni suñuy secret. Ngir lan? Suñ ko defee rek ñu man ñu. Soo yoree paak, yor jaasi, yor fetel, yor kënu, yor missile, yor poson, man yoruma dara, ñu pare xeex te li ma nekk neexul la, ku dofu rek xam ne booyee boo tëdd rek xaar leen. Jarul góorgóorlu parce que dañ lay gañe. Kon li tax nitu Yàlla yi daan gañe te yoruñ benn ngànnaay, ngànnaayu addu'a u silaaxul mumin la ñore woon. Léegi nag dem nañ ba ndaw yu bari rekki nañ seen ngëm ci mag ñi, ba nangootuñoo gëm mbóot. Xale boo ne secret sax mun a secret ay naxaate la. Pourtant day rajo bii sax ma yor, secret moo tax muy wax, parce que li ñuy jox son bi kenn gisu ko ci ñun, te loolaa ëpp doole fil bi, moo ëpp doole microphone bi. Kon mbóot moomu ne ci rajo bi tey, su rocceekoo rek ñu ne courant bi taxaw na, dootul waxati. Dafa am place yu muy tànn. Boo nekkee jullit te xam li dox lu néew néew ci jamono, di nga xam ne même bu feebar bi amee, warul amee nii, ndax feebar warul ñëw ne fii laay dugg, du mu dugg fii. Marché 8 heures ba 14 heures du fa dugg, du fa dugg ak lu marché bi rëb rëb rëb. Kon lu tax feebar boobu tànn jàkk? Lu tax mu tànn daara? Lu tax mu tànn dajee lislaam yi ne foofu lay dugg, mais ci des du fa dugg? Kon war nañu boo delloo si waat suñu xel, ñu xalaat bu baax, xool modd yi nga xam ne ñu ngi koy xeexee lislaam. Lii ñuy wax ni baax na, waaye il faut ñu am lu ñuy défendre suñu bopp. Bu dul loolu du baax. Ba ca jiitu nag moom laa wax, mooy nañu jege mag ñi te nangul leen. Mbóot yi ñu làq ko, buñ rekkee ci ñun mbóot, ëllëg duñ fi taxawal dara. Sëñ Modou mii de, yal na Yàlla dolli leeram. Lii mu samp nii, secret dong ko samp. Amul lu amul secret moo ko samp. Kilifa diine goo gis mu sampee, secret ko samp. Mbóot yooyu, lislaam moo ko fi ëppale, lislaam moo ko fi ëppale. Waaye nag biñ ñu bëgg a désarmer, nan la ñuy wax? Ay bokkaale Yàlla la, ay shirk la, ay bidaa la, te teguñu ko ci fenn foo xam ne nassun saxiix teguñ ko ci, lu dul ay taawilaat. Koo ci toogal du la wax lu wér. Kon dama ne suñ demee ba ab yonent di jóg di sàkku secret, di sàkku mbóot ci ab waliyu, te Alxuraan moo ñu ko nettali, baada auzu billahi min asheytaan rajim, wa is qaala Muusa li fataahu laa abrahu xatta abluxa almajmaa albahrayni aw amdi xuquba, falamma balaxa majmaa baynihima nasiya xuutuhuma fattaxa sabilahu fi lbahri saraba. Boo ko toppee da nga dem ba fa mu koy waxee naan ko, ba fi Yàlla dina ko naan: fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. Qaala lahu Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Mais yonent bu demee ba topp waliyu ne ko ndax du ma la topp nga xamal ma ci li la Yàlla jox. Soo bëggee éliminer toppe, bëggee éliminer secret, yaa ko dindi, mais Yàlla moom dindiwu ko. Ba pare saar ya ne gars yi daw leen yéeg ci doj bi. Baat bi ma dégg day Osman la may nuyu. Daw leen yéeg ci doj bi. Biñ yéegee ci doj bi ba pare lañ seen armée bi ci seen ginnaaw. Osman na nga Madinatu, saar yaa nga Nahawand. Waa ma ne kon ndax ñun li ñuy waxee ñoo ko fi indi? Ndax secret yi lislaam ñoo ko fi indi? Ndax secret ñoo ko fi indi? Ma ne buñ ñu yëlëbloo suñ loxo ci mbóoti lislaam ba ñu nenal ko, danañ leen toppi ñoom ci mbóoti sulmaaniya, mbaa suñ dara du sotti. Lii lañu, ndax nit nit la rek, la leen Yàlla may la ñu Yàlla may. Li lislaam am ci mbaax, diine ju dul lislaam amu ko. Ndax inna haza la fi suhufi ula, suhufi Ibrahima wa Muusa. Mag ñi nekkoon ci réew mi yëpp, li leen tax a échappé, tax a rëcc tubaab bi, tax a sampee, nekkul waxi kese. Ay mbóot la leen Yàlla dénk, muy mbóoti nuuraaniya. Kenn dundul ci sulmaaniya. Nuuraaniya lañ doon dund ñoom ñëpp ba Yàlla may leen lim leen may. Tey nag ñun ñu ñëw fekk fi barke boobu, ñu bëgg ci yëlëb suñu loxo ngir man ñooy éliminer. Nañu bañ loola ba tëdd ci suuf te jéem a góorgóorlu te xam ne lislaam saa su nekk day am ñu koy xeex te duñ dañ di ko xeex. Kenn du ko mën a moone nag, ndax Yàlla wax na ko: maa ko wàccee te maa koy wëttu. Comme du fi jóg te du tële, kon kenn du ko mos a gañee. Waaye nag danañ ñu sonnal ñun suñ góorgóorluwul.
Kon lii laa bëggoon a boole ci li ma ci jotal. Jërë ngeen jëf, sëñ Cissé, kontaan nañ ci jotaay bi, ngeen baal ñu àq.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم، ما ليس لي به علم، وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة، ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق، من ربك الحق كمن هو أعمى؟ إنما يتذكر أولو الألباب الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم، أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
Ba noppi Yàlla dogalee ci ku kilifa gu xam ne tamit loolu sant nañ ci Yàlla. Dama wax ne am na fi ñaari nekk, ñaari alaaji, kii di El Hadji Ibrahim, kii di El Hadji Mohamed. Muy El Hadji Mangane mii tudd Ibrahima, kii di El Hadji Adama mii tudd Mohamed. Ku nekk wax dëgg Yàlla, yaa ngi ci dëkk bi doxal islam te di ko doxee ñaari tànk yi, benn sooxewut ci. El Hadji Adama mii tey, sëñ Alaaji mii, soo ko fekkoon tey ci beneen tànt bu dul bii, soo ko xamul, soo mën nga ko bañ a xàmme. Am na ko xam tey su ko fekkoon ci tànt bii, mën na ko bañ a xàmme. Loolu lépp am ak mat, xam ni muy taxawee, lépp lu mën a doon rek la. Yal na Yàlla fal leen cat. Yal na Yàlla fal leen cat. Loolu bokk na ci li ñu gën a neex ci jotaay bi. Mbir mu nekk nañ ko jox lam moom. Damay wax ne zaahir tan rek, ci at ci zaahir rek, su fekkoon ne xam nga moom lekk ba suur, lekk ba suur rek la. Waaye bu añ jotee ñi indi ceeb wala maafe, reer jot ñi indi ceeb wala maafe, añ jot, ndékki jot ñi indi ceeb wala maafe, yow moom doo ñàkk ñi nga dëkkal, waaye gan gu la gan si benn fan dootul ñaareel. Ndax bu mu ci yooyu dafa am luñ ci xam ñun Sénégal. Bu dee nag ñetti repas yëpp yëpp ceeb nga ko def, dama ne doo ñàkk njaboot gi nga yor sa kër, waaye soo amee gan benn fan, ñaari fan, bu ñëwee dootoo ko gis, ndax xamul loolu. Su ko defee tamit nit ñi da ngay dajal nit ñi bañ ñëw, nga tasaat leen ci doo ko yëg, te dootuñu ñëw. Loolu yëpp ñàkk xam ni ngay saytoo mbir la. Alhamdulilah. Jotaay bi yëg nañ ne jotaayu Alxuraan la, jox nañ ko ba mu jeex. Ñi fi wax am na ñaari xam-xam yu ñu mën a waxee ba alhamdulilah, waaye daal jox nañ Alxuraan gëddam, jox nañ ko cëram. Alaaji nag, suñu alaaji nag, soo gisee tamit, mënuñu ñàkk seede kàddu yi rafet ci moom. Dafa ormaal Alxuraan, teral ko. Ñun nag mënuñu ko terale lu mooy rek seedal ko jëf ju rafet ci suñu kàddu yu ñu yaakaar ne rafet na te muy dëgg ci ñun tamit. Loolu rek lañ ko mën a ñu tam teralee. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ay xale lañu, Moom mi ak ñi mu àndal ak kii, wax dëgg Yàlla, Alaaji Mangaan, mënuñu ko ñàkk tudd, ndax ay ñaar leen ñu xam ne njaboot gi lañ, ci njaboot gi la ñu bokk, féetee fii Kaolack te rafetal fi. Xeebuñ leen ci xam-xam, xeebuñ leen ci jikko, xeebuñ leen lenn. Ñu ngi soñ, maa ngi dégg Alaaji Mangaan wax na fi ak sëñ Caam sax moo njëkk a wax, loolu la wax, nee na xale yi lay waxal. C'est très important, am na solo trop. Ndax damay wax ne xale bëgg la gën a xam, bëgg la gën a am ci xam. Bëgg rek lay dikkee ci ki xam. Ki xam nag moo ko war dimbale, teete ko ba teg ko ci yoon wu muy amee xam-xam te barkeel. Ñii nag yëg nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax ci googu fànn. Ñu ngi ñaan Yàlla mu yombal ko lool ci ñoom, barkeel ko itamit, leeral ko lool bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. Suñu xol sedd na guy guy guy. Kàddu yi lañu si doon seede rek. Bu dee lépp kàddu yoo xam dafay jot a leeral mbir mi, ñi njëkk a wax ak ñii ñëw xaat ci kanam danañ ko mottali. Fa tabaarakallaa, ñun kàddu yi rek lañ ci amoon pour ndokkeel si Alaaji mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku ko xam xam ñu, xam suñu diggante. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu def ko mag, magum barke.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi fi teew, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di baalu xaq ñëpp, tey baal xaq ñëpp, tey ñaan suñu Boroom mi yeyoo jéggale, mu boole ñu jéggal nu ñëpp, bindal ñu ay yiw ak i ngëneel ci barkeb bis bu tedd bii, ci barkeb Serigne Touba. Mu mel ne bu nuyoo bi jàllee ak ziyaar yi, tey wax fi ay kàddu dana xaw a jafe, ndax ñi ma fekk ñi wax ak ñi ma teewe ñi wax, kenn ku ci ne li matoon a tudd lépp tudd na ko. Xanaa dañuy sof ci lenn ci kàddu yi sëriñ su baax si fi nekk, barkeelu ca rek ngir mu nekk ab soññee ci ñun ñëpp. Mu mel ne jataay bi jataayu fàttaliku la, fàttaliku ay ngëneel, taxawe aw yiw, dundal ak taxaw lu mat a dundal te mat a taxaw. Te loolu di xaas joo xam ne nun ñi ci Yàlla yemale te boole nu ci, ak cant gu rëy moo war ci nun, yell ci nun ngir ñi gën koo sant sunu Borom. Ñu nuyu sëriñ bi, Sëriñ Mouhamad Cissé Daaru, ñu ngi koy ziyaar bu baax, moom mi nga xam ne mooy kilifa jataay bi, ndax moom la Sëriñ Touba dénk jataay bi. Di nuyu Sëriñ Alxaaji mi nga xam ne moom la Yàlla teg liggéey bi ci loxoom, mu nekkal ñu ci. Tey nag, li sëriñ bi doon wax léegi rek, ne jataay bi li fi feeñ lépp mooy wane ne jataay bi jataayu Alquran la. Alquran nag moom wax nanu mooy kan, wax nañu it ci yenn ci ay barab, gannaaw bam ñu waxee mooy kan, kan lay jëflanteel ak lan lay def ci kim jëflanteel. Baada audu billahi min alshaytan arrajim. Inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Aqwam la wax. Kon wax nanu fan lanu jëme ak ki muy jëme ci barab nan lay mel. Lu mu ca teg: wa yubashshira almuminin alladina yacmaluuna alsalihat Anna lahum ajran xasana. Alxuraan mi ngi wax ak nun, waaye dafa am sart: maakisiina fihi abada la. Waaw, kon lim ñu indil ak fi mu ñu jëmee, fi mu ñuy jaarale, muy njub gi, ña cay jaar nan la ñuy mel? Mooy ña dëggal te fas yéene di jëf jëf ju sell, di jëf aw yiw. Loolu la ñuy jur. Waaye nag lan mooy tax ñi mën a jot résultat ba? Mooy ñu sax ca te bañ caa génn. Kon Alxuraan wax na ak nun foofu. Nu war a bàyyi xel bu baax nag. Danaay faral di wax ne daara yi bari nañ lool ci jamono jii ñu nekk, waaye li ci ëpp ay coppat mi ngi ciy am, ndax ñenn ci nun, li Sëriñ Mangaan doon wax ci yar bi, foofu rek laay ñëw. Ñenn ci nun, buñ leen joxee ay dong ñiy dox, dañuy dem ba mujj yàgg ñi fàtte ne ñoom dañ leen di yarloo, di leen jàngaleloo. Dañ koy fàtte, te loolu àdduna ak doomu aadama yi ñoo leen cay dugal. Mooy dañuy fàtte ne dañ leen di yarloo, di leen jàngaleloo. Yar bi moo jiitu njàngale. Def dafa war a doon ku ñu tarbiya ba mu weesu, xam la ca nekk, mos ko, dund ko, jéggi ko, dem ci tarqiya, mos ko, dund ko, génn ca, dem ci tasfiya ak yeneen. Bu fekkee kooka defaruñ ko ba mu war a tarbiya, bu dee jàngale itam, jàngale kese lay man, waaye du mën a tarbiya. Sëñ Alaaji mii, ku jànge ci moom da nga xam, da nga yaru, parce que tarbiya nañ ko moom. Dañ koo tarbiya jëkk ñu koy xamal. Nun ñi fi nekkoon xam nañ loolu ci daara ji. Mu jóge fi, waajuram teg ko ci ay loxo, mu gën koo dolli ak tarbiya, parce que am na loo xam ne moom bu ko mënee itam sañu ko woon a def ci moom, ndax moom cheikhu taalim la woon ci moom, cheikhu taalim la woon ci moom. Kon da ko doon wan nan la ñuy tarbiya, yar ko yaru baay ak doom, teg ko ci yoon. Bi mu ko ci tegee ba noppi nag, teg ko ci loxo yoo xam ne danañ ko dollil ak tarbiyam gannaaw bi mu ko xamalee ba mu mën a jariñoo lim xam. Tarbiya mooy tax mu mën a jariñoo loolu. Bu fekkee ne yar nañ suñuy doom, tarbiya leen, waxuma ne njàng mi jarul muy sori, waaye lu mu ci am dana doy. Ndax tarbiya li muy jariñ ci doomu aadama bi mooy day defar sa ruux ba lépp lu baax fu mu nekk day riir ak sa ruux, te luy safaan da lay dëddu te doo jëm ci. Ngëm Yàlla ak bëgg ko ak dogu ak cër yuñ mooñ ci jaamu Yàlla, say cër dañ koy ndargan ci jaamu Yàlla. Boo jëfee muy yiw, boo waxee muy yiw, boo yëngoo muy yiw, loo def muy yiw. Loolu mooy tarbiya. Te loolu jàng kese du ko maye, jàng kese du maye loolu. Moo tax sëriñ bi waxoon na ko: alaa man jaa ilayna bi mahdi darsi faqat falyansarif, wa man araada ma aradna falyasir bi sayrina wala yaqum bi amrina. Loolu Sëriñ Tuubaa waxoon. Koo xam ne jàng kese moo la fi indi, man ngaa laxas te seet foo ko defee. Waaye koo xam ne dangaa bëgg a jëm fañ jëm, tegal sa gët ci nun te def sa yitte ci nun te roy suñuy jéego, te luñ la digal nga def ko, doo dengi dengi. Loolu mooy tarbiya. Ku ca jaarul nag doo ko mën a def kenn. Moo tax donga yi Sëñ Alaaji yii ñi jaar ci daara ji ak ñi fi nekkandi te ñuy ñaan muy yokk, ñooñu ñoom boo leen xoolee da nga xam ne ñii dañoo boole jàng ak tarbiya.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokku taal bi yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sëriñ bi, Sëriñ Alxaaji Sise, di ñaan suñu Borom yokk ko wér ak jàmm ak tawféex, yàgg ko suñ kanam lool, barkeb Sëñ Tuubaa.
Ak mboolem jullit. Waaye ñu ngi wëlbatiku di ziar suñu sëriñ, suñu lépp, Sëriñ Modou Cissé Ibnu Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru. Ñu ngi koy ziar baax, di ñaan suñu borom defal ko wér, defal ko jàmm, defal ko tawfiq, yàggal ko fi lool ak mboolem jullit. Daa mel ni bu ñu siyaaree ñaar ñooñu, suñu ziyaare bi yóbbaale na mboolem ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di wax ci kàddu waa kër Mamour Seck yi, di wax ci turu Baye Fallou mi nga xam ne famille kër Mamour Seck moom la mag ñi jël jox ko kàddu gi. Mi sant bu baax, di wax ne Sëriñ Alxaaji ñaanal rek lañ ko man di def, waaye mënuñ koy fay ngir taxawu bi mu taxawu ci famille bi. Ca xew lu jot kër Mamour Seck mooy bis nga xam ne dafay ñëw ànd ak njabootam, ànd ak poosam, ànd ak dooleem, ànd ak xam-xamam, di ñu wax loo xam ne dañuy jëriñ saa su ne. Bon, Sëriñ Alaaji, Sëriñ Fàllu nee na mu ngi lay ñaanal rek suñu borom yàggal la fi lool te defal la jàmm, defal la tawfiq. Mboolem kër Mamour Seck ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm, ànd ci sant googee. Xam naa ne Sëriñ Alaaji lu si gën a yéeme sax de moom, ñu ngi jotal kàddu suñu waajur Sëriñ Moor. Bis bii nga xam ne daan na bokk si ñoo xam ne dañuy bokk ñuy jàng ci kaameel yi. Bi ma ko tàggoo, dama wax ne daan naa jàng at mu jot, daan naa jàng ñaari kaameel, waaye Yàlla daa def sama yaram mënatu toog di jàng Alquran. Bon, nga ne nga dem ca daara ja, kaameel ya ma daan jàng ngeen jàngal ma ko fa. Ñu jàngal ko fa ñaari kaameel, nga xam ne Sëriñ Moor kaameel yi mu daan jàng. Ñu ngi, loolu mooy cant gi nga xam ne jeekoo na ci waa kër Maam Seck yi jëm Sëriñ Alaaji. Liñ see teg nag suñu waxi bopp la. Ñu sant bu baax tey gërëm, ndax ñun dañee bokk ci daara ji, bokk yéen daara ji. Yaakaar naa bis bi bañ ko commencé doxal yi nii ba léegi, at mu jot ñëw yéen ñoo fay ànd ci bis bi, ànd ak yéen ci bis bi ba bis bi jeex. Bon, ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Loolu mooy kàddu yoo xam ne jeekoo na ci waa kër Maam Seck yi, di ko sant Sëriñ Alaaji.
Allahumma am yëm doon ñaan Yàlla, moom la ko Yàlla nangul, ndax ku ne xam na ne liggéey bu rëy bii sëñ Alaaji di liggéey, boo ci génnee allahumma sëñ Modou Cissé ya, du mel nii mu mel. Kon mag ñi lu fi nekk ñoo ko fi def. Doom ju baax mu góorgóorlu di liggéeyal Yàlla ba liggéey bi toll nii, nañu rafet njort ne waajur ya, maam ya, ndey ya, ñëpp ñoo ko doon ñaan Yàlla. Bu suñ borom nangoo seen ñaan nag, wallahi li feeñagum sax man jàpp naa ne tuuti na. Li sëñ bi feeñal nii, man jàpp naa ne lu tuuti la ci allahumma sëñ Modou Cissé wala li sax allahumma sëñ Jarga Cissé ya. Suñ borom dana ko nangu, dana ko feeñal ba ca sët ya ak ci sëtaat yi, incha Allah. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaayam, yàggal ab dëgëral ko ba li nga xam ne moom la yéene lépp, te yéene ji yëpp dugg ci yéene sëriñ Modou ya, suñ borom mën koo matal ba ñëpp teg ci seen bët. Loolu ñu ngi koy ñaan te tibb ci suñu xol di ko ñaan Yàlla.
Leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñu ngi sant Yàlla lu bare bare bare, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm bu baax ak ndokkeel ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul.
Mat na ko de.
Di sant it ak gërëm ak ñaanal bu baax sunu waajur wi nga xam ne moo fàkkoon bëgg pàkk bi, Sëriñ Mouhamadou Cissé, sunu borom dolli ko yërmande, dolli ko ngërëm te gën a barkeel gannaawam. Gannaaw loolu nag, ñu ngi sant mboolem ku fi teew. Du ñàkk sax ma tudduy tur, waaye du ma mën a dajal tur yi. Waaye képp ku fi teew, donte da ngaa jaar jàll sax, sant nañ, gërëm nañ la. Waaye ñu ngi jiital sant googu nag sunu mbokk sëriñ daara yi, ndax alquran lañ doon woote, kon bis bi seen bis la, ñoo ko bokk ñun ak ñoom. Ci suba ñëpp yebal nañ fa seeni taalibe, ñu jàng fi kaamil lu bari, jàkk ji daa fees dell ba ca biti, te tey bisu jàng la.
Kon loola bu ñu ko defee, dañoo yëg ne daara xewle rek moo tax ñu def ko. Maa ngi beral nuyoo ak cant ak ngërëm lu baree baree bare ak mbégte suma sëriñ Cheikh Mamadou Bassir Thiam, mi nga xam ne ay at yu bari mu di ma dimbale ci xam-xam, di ma jàngal, di ma jàngal, di ma dimbale. Jàngal na ma man, ma yëkkati nit ba dugal ma ci école arabe Mahad Alhaji Abdoulaye Niass bii, ma di fi jàng, jàng moo xam ne benn dërëm fayu ma ko, te moom mii moo ko sabab. Ba ma paree, ma gis sama rakk ju bëgg a jàng, muy Serigne Saliou Sylla, ma omat ko ba ci moom, boole koog moom, mu di ko jàngal xam-xam, bi ko jàngal xam-xam ba mu bëgg a dugg moom it ci école bi, mu dugal ko ci maat bi, mu jàng fi ba am brevet, benn dërëm mosu koo fay. At mi mu amee brevet, at moomu, booba jamono boobu da ngay mën a def volontariat ci saada brevet. Yi léegi lañ ko soppi mu nekk baccalauréat, waaye booba boo amee saada i'daadi mun nga dugg pour jàngale ji. At mi mu ko amee rek la def déposé fii, def examen, jël nekk troisième ci ke centre bi mu doon defee examen, daal di ja fa at mi di jàngale ba fu mu toll nii mu ngi am soldam. Loola Basir Thiam mii moo ko def ak ñeneen, yeneen, yeneen, yeneen. Ànd naa fa ak sama mbokk yoo xam ne Saliou Sylla sa bokkoon na ca, mu di ñu enregistré maqaamatul Hariri yi, 50 maqaama yëpp ci ay cassette ba mu jeex. Loolu liggéey la bu rëy rëy rëy. Jàng xam-xam ak jàngale ko rek mooy liggéey, man ci lañ ko xam. Bi ñu xamanteeg léegi te jàng yóbbu ma fa, jàpp naa ne li ma ci takk mooy sama mulaatul i'rab ba nga xam ne damaa bindoon date bi ma ko jëndee, mu ngi nekkoon mois de juin 2003, ah, quatre, naka la tuddati, 93 xaw ma, ah, 83, waaw, ndax 86, 85, 86 laa jàng ci maat bi man. Boo fekk moom mii ñu yóbbu ko Arabie Saoudite mu dem. Kon loolu lu yàgg la, lu yàgg-yàgg la. Yaakaar naa ne kon man en 83 ba 93 ci laa soog a taawlu man. Sama doom, sama taaw mu ngi juddu 93. Kon diggante ba mën na 10 at. Su ko defee loolu, bu mbooloo teewee dañ koy wax. Xam nga boo naan diw suma sëriñ, man suma sëriñ, suma sëriñ, du ma ko wax noonu rek. Dafay am buum gu tax man a xam ne kii suma sëriñ la. Ñetti taxawaayu sëriñ yi faaw nga seq ceeg man benn, ma soog a dëggal sëriñ gi ci yow. Sayxu taalim, sayxu tarbiya, sayxu tarqiya rek. Kon Cheikh Bachir Thiam nag, wax naa ko nag ne ko keroog bi ma ñëwee Mérina bëgg a jàng, wax dëgg nag dinaa ko waxaale, yóbbante waale ko gone Mérina yi, yéen ña fa dëkk. Ndax ñun ñii kat, Cheikh Bachir Lo ngi nii, ñoom sëñ Alaaji Ngom, ñun dañoo jàppoon ne alquran ju neex ak xam-xam moom Mérina rek ngay dem am ko. Kon nag sàmm leen ko. Man de loolu la ma fi indoon, may wër fu ma jàngee. Kenn waxuma demal ci Bachir Thiam, kenn waxuma demal ci diw, nag xawma ko woon. Waaye comme bëgg naa jàng xam-xam, xemam naa xam-xam moom, boo duggee Mérina fekk fa daara ju la jàngal xam-xam. Looloo ma fa yóbbu woon. Loolu nag sas la ci képp ku dëkk Mérina ba loolu gën a dund. Jamono yañ fay jàng de, fàtte ko naa ne am na ñu doon jël darsu ci Baye Kabir Faye, Baye Kabir Faye ak Baye Moustapha Diouf, déggoon na kooku it, xamoon naa ko fa. Kër Baye Amadou Thiam moom daara ja riiroon na ba mag mag mag, ñëpp xam ko ci naaw. Ousmane Fatou mi toogoon fii daan na fa jàngee. Kon pour war ngeen xam ne kon xam nañ dëkk bi. Waaw, damay wax ne fii ñu nekk, jàkk ji 1972 lañ ko def keneen, yaakaar naa ne, ah, ak saa yakun. Kon boobu ba léegi nag tuxuwuñ fii. Boobu ba léegi mosuma am 12 mois yu ma nekkul fii. Waaw, ñu ne Alaaji de at mii nekkul Kaolack, am loolu mosul am. Kon xam nañ fi lu bari. Ah, su ko defee ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Ñu ngi sant mbokki daara ji dëgg-dëgg. Waaw góor, jërë ngeen jëf. Soo mbokk kër Samba Ko Jeey, macha Allah, seen farlu gi. Am na ci seen doom ju fi doon tari. Ah, amoon na seen doom ju fi mas a tari, kooku ba jàngale fi moom itam, bañ yeewi ko ba yóbbu ko Touba, ubbil ko fa daara, jël suñuy doom jox ko ko mu di leen jàngal. Xale booba indi na fi daaw kaang, ren it indi na fi kaang, moom Babacar Ndiaye moomu, kër Samba Ko Jële dëkk. Daaw indi na fi kaang moo xam ne moo ko taril, ren it indi na fi kaang, Assane Sey mii moo ko jàngal. Waaw, kon Babacar Ndiaye, yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd. Ah, ngeen baal ma ndax waxtu wii nag du ñàkk tudd Serigne Isaaqa Mbàkke, ndax bu fi nekkoon tey moom nañuy jox kàddu gi rek mu ñaan, ndax bis bi bisam la, moo ko tàmbali. Dama wax ne daara ji Serigne Mouhamadou Cissé moo ko sos.
Ñun dañ ko koo téyel muy dénkaane ci ñun. Moom nag dafa waxoon ne su doon utal daara ji kayitu juddu de, mu xam Cheikh Mouhamadul Bassirou Mbàkke la koy tuddee. Kon ñun àggaguñ ba léegi mun ko utal récépissé mu am tur, waaye tur woowu mooy li fi ne. Suñ ko utoon lu utit, daara ji nu mu tudd? Daara madrasatu Cheikh Mouhamadul Bassir Mbàkke. Kon lépp li sëñ Moodu alali sëñ Basiiru la. Kon bi ñuy sos taxaw defaral lu mel nii, sëñ Isxaaqa di sëtu sëñ Basiiru jege fi, dëgg-dëgg mënuñ woon def lu dul jël kilifteef gi jox ko ko, te defoon nañ ko. Ba léegi it def nañ ko. Ba bi mu demee Touba it mosuñoo taxawal bis bi, te man sama bopp yebaluma Mamour ne ko bul dem, bul yem ci dem rek, bindal bataaxel, boo àggee bu gis gi naree jafee nga bàyyi fa mbind ma mu gis ko. Bi ma boole ko di ko téléphoné, di ko ko wax, man téléphoné naa ko man sama bopp, waaye terewul ma ne ko dinaa fa yónni Mamour mu ñëw fa ndax yéen a dëkk. Loolu pour wan ko rek ne ko niñ la ko jébbale woon dem ak barki démb, noonu nga ko téye. Cheikh Bachir Lo, sëñ Alhaji Ngom, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant ko gërëm te di leen ñaanal. Sëñ Momo Camara, macha Allah, moom itam di suñu wéttal ci fii ci jàkk ji ak ci koñ bi yëpp, ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Su ko defee nag, ngeen baal ñu ak ñu def rek ay kàddu yu ndénkaane yu jëm ci dongo yi ak way juru dongo yi. Maa ngi leen di dénk yéen dongo yi, ñu ndaw ñi nga xam ne ci jàng ngeen toll, ngeen góorgóorlu bu baax. Fexe leen ngeen am ndam ci li ngeen di def. Alquran yombul, alquran yombul de. Man de sama baay moo ma doon jàngal, daf ñu doon wax ni alquran bëgg a dee moo koy maye. Faw ñu bëgg laa rey mbaa nga bëgg a rey sa bopp. Te moom moo ma jur, moo ma jàngal. Baasin mi mara ba ma xëy tari ko ci loxoom, mu joxaat ma këyit yu weex tàll ak daa ma delewaat Baqara ba jébbal ko, mu topp taare ba dem jébbal ko sëñ Moustapha Bassirou fii ci penc mi. Loola moom laa ci jaaral, awma ci beneen sëriñ daara. Kon nag te terewul fii ma toog di wax ak yéen de, jàpp naa ne bu dee raafut su ma waxoon sama mbubb mi ngeen gis ci léegi. Mos naa koo wax nag kilifa gu baax, sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Modou Bousso mi ngi toog. Ba ma pare mu oo ma, mu ne ma ndax du yow rek de, bari na kilifa yu toog it dafa seen gannaaw yi léegi jàng fi te njàng leen ko may. Waaw, kon alquran moo mel noonu. Su ko defee faaw ngeen xam ko te mën a muñ, ngeen mën a muñ, am jom. Nit day am jom, am jom, bëgg li ngay wut te xam ne soo ko amee rek jeex na. Xool leen seen morom yéen ñi mokkalagut, xool leen ñi mokkal, diir biñ nekkee ci nafar ak nangam, coono yi ñu doon daj ak nangam, xool leen léegi dañoo mel ni ay buur ci yéen. Xoolal sëñ Cheikh Maay Diouf, xale bu tuuti la, tolloon na fi diggante boo xam ne bii day jógee seen kër di jàng si, tag ci àll bi ba tàkk ba timis mu ñibbi. Loolu lépp jaaxle rek ci alquran la. Alquran da ngay jaaxle léeg-léeg, da nga naan fu may génnee li liñ may wax lii mënuma koo mokkal, nafar naa ko ba sonn, nangam nangam. Loolu buy jaxasoo sa bopp bi, la ngay foog na mooy solution bi mooy dem rek. Booy demee nag te Yàlla fekk amoo sens, doo dajeeg way jur wu taxawu, nga perte alquran. Sëñ Mamour a ngi nii, ren jii amoon na ñetti gone yoo xam ne ci jotaay bii la ñu waroon a bokk. Anañu? Ñaar ña dagg nañ seen àll ba dem, kenn ka toxu na feneen def fa 3 weer tare alquran, comme mokkaloon na. Waaye ni ko noon moom dana fi indi ñetti kaang. Fii nii sa saara gi amoon na sa ku jigéen koo xam ne moom itam ni ko noon ci kaang yi lay bokk ren, ndax wàcc na ba téere suuf bi ba toppaat ko ba di ko tari juróom-ñaari genn wàll, ba xuus ci téere kaw bi juróomi isib, te mois de mars la demoon ba léegi. Kooku bu fi nekkoon kaang mu rafet la. Moo tax bu melee noonu nag, ku ma ci Cheikh Maay moomu tey yéen may waxal, nga xam ne fu mu ne nii tey boo ko fekkee ci daara ji, li muy doon doon tuut, li muy tuuti tuuti, ci kilifa yi lay bokk, parce que muy ay gone ci kanam mu leen di jàngal. Kon léegi bokk na ci kilifa yi, am na ñu ko fi mag fuuf. Tey buñ toogee jataayu daara, sëriñ daara yi moom moo boo ñëwee da nga koy gis ci jataayu sëriñ daara yi, te ña ko mag doo leen gis ci jataay boobu. Loolu nag yéen ñiy gone te toll ci njàng mi, yéen a war a mën a muñ yéen tim li ngeen jànkuwanteel, li ngeen di jànkuwanteel pour mën a àgg ci foofu. Kon beneen bi mooy yéen ñiy jàngulu, yéen parents yi, na ngeen góorgóorlu. Bëri na léeg-léeg nga gis parent boo xam ne la yàq njàngum goneem mooy sóoraale ay nit ñu ko naan sa doom ji lii, sa doom ji laa, sa doom ji lii. Mu daal di am complexe ci ñooñu rek, dootul xam nu muy def, mu téye xale bi, daal di yàqal boppam.
Te xamuloo ne yéen ñaar yaa kooku, kenn ku ne sa bopp, sa doom bi bu pare, yow sa doom jooju su nekkoon fii di taxawaalu it, moom fay lay toog di la xas rek naan waa baaxoo guddi, baaxoo bëccëg, moo sa doom jaa ngi ni mel nangam. Loolu lay wax rek. Kon tax booy taxaw pour defar sa doom, bul déglu ma Samba ak ma Demba. Dafa lay wóor ne daal kii dafa am loo bëgg, moo tax nga jaarale ko fii. Sa bëgg-bëgg na nekk ca loola rek. Saa soo ko jotee rek, li sëriñ bi doon wax léegi mooy uti, dañu bàyyi bañ àgg ba am li ñuy ut, del si ñoo xam ne lii lañ uti woon. Ndax man jamono yi may jël sama kayit, bu 4 heures jotee wala 5 heures, moo aw fii gàddu ko waaxu uti Mérina. Du ñàkk ko naan mo Alaaji da xaw ma lu muy uti Mérina, bis bu set mu romb fi. Ah, boo demee ba toog di wax rek ñu naa kon lii la uti woon, jeex na. Waaw, boo demee ba toog di wax, ñeneen ñëw ci sa ron di tàllal téere ngay jàngale, ñu xam ne lii nga doon uti. Su ko defee yéen itam parents yi, na ngeen dimbale gone yi ñiy jàngale de. Coono bi ma gis ñu koy def, Cheikh Bachirou ngi nii, ñun ñii nekkoon fi di jàngale daawuñ ko def. Jóge fii nii ci daara ji 5 heures du matin wala 4 heures et quelque, di dem ba coofak ca tali ba, ca raay ba, di fëgg gone yi pour mu jàng ci fajar. Man de mosuma ko def. Yow jàngalekat bi, yow yaay fexe fajar gi 4 heures du matin nga dem fëgg xale. Benn waajur, parent bu jigéen, mos naa dajeek moom, mu ne ma dafa am bés xale yi fëgg. Biñ fëggee, papaay gone gi moo ne déedéet, dafa teel, ah, heure bii nangam. Nee na ma ne ko ah, yow seetlu nga li ngay wax, ñi koy fëgg ay doomu jàmbur lañ di, xoolal fañ doxee ba fii. Nee na mu ne mu daal di ca génn, xale ba génn ànd ak ñoom, ñu indi ko mu jàng si. Mu ne ko xale yi jógee yeewoo ca daara ja dox ba fii di fëgg kii ngir mu jàng si, yow nga naan teel na, te ñoom ñi ay doomu jàmbur comme moom. Nee na mu xale bi noonu la génnee ànd ak ñoom ñëw. Loola kenn ci waajur yu jigéen ñi moo ma ko nettali. Kon coono boobu ñoom ñi jàngalekat yi di ko def ngir bëgg rek xale bi mën, ngir bëgg rek xale bi xam, ndax da nga booy jàngale, boo dajee xale bu ndaw bu Yàlla may xel, da ngay xër ci moom, da ngay fiir ci moom, doo bëgg dara dara lu ko xam ne dina ko dagal njàng ma. Te boo sañoon na koy accéléré. Yi nga xale yi doon tari fii nii, Cerno mi tey ki koy jàngal bu sañoon ba laay balaa déwén mu mokkal Alxuraan, xawaay xamut nu muy def. Jaaroon la ko fi nga jaaroon rek, par bind, par nafar rek, ak loo yàkkamti yàkkamti noonu da ngay def, mënoo ci leneen. Kon ngeen góorgóorlu bu baax. Bu ko defee nag, yéen dong yu mag yi xam ne jàng ngeen ba noppi ak ñi fi nekk tey nga xam ne tari nañ Alxuraan, toll ci liggéey, toll ci ñu tàggat leen, toll ci ñu tarbiya leen, na ngeen xam ne lu baax yombul. Léeg-léeg benn laxza, benn gendeeku bu ndaw, jàng ngeen ko ci Nahjul Qadaa'ul Haaj, Sëñ Tuubaa nee na benn gendeeku bu ndaw rek, sa sëriñ dina la ko gendeeku, mu defaral la loo xam ne ñaq bu abadan mënu la koo may. Waaye noonu la rek, noonu ngay amee it gendeeku bu lay yàqalee nag. Lu de, waaye bu leen boole tabax ak toj, loolu rek laa leen di moytuloo, loolu rek laa leen di ragalloo. Di góorgóorlu ba ñëpp xam ne yéen a ngi góorgóorlu, ngeen jaaraat ca guddi ga tojaat ko ba la ngeen tabaxoon ku yeewu du ko fa gis, loolu baaxul. Nekk ci daara ji di yëngatu yëngatu boo xam ne ñëpp jàpp na yaa ngay sàkku ngërëm, ëllëg nga jógee ci daara ji ñu naan kii ana ngërmaane gum doon ut ca daara ja, fekk na yaa ko tojoon. Moytu leen loolu. Yéen a ngi góorgóorlu waaye yokku leen ko, rawatina nag daara jii di Sarsara. Yokku leen seen taxawaay. Wax naa leen fii ci suba ne Sarsara gii Yàllaa ko sampal boppam, moom ca kanam la jëm, na leen wóor ci kanam la jëm. Képp ku ci nekk, waxtu woo demee ba foog ne daara ji doxatut, mu ngi dellu gannaaw, demal nga defaru ji, yow yaa taxaw, waaye daara jaa ngi dem moom. Na leen leer, daara jaa ngi dem, ndax biñ ko sañcee léegi yàggul, suñu Borom wane na ci yu baree bari ci zahir ak baatin. Xoolal benn site internet ngi nii, Sarsara TV, dongoy Sarsara yi yéen ñoo ko taxawal, ñoo ko ubbi, seen matériel lañ koy doxalee, ay taaliba yoo xam ne mosoo toog ci bangu école. Gis ngeen kii bi, documentaire bi ñu fi doon def léegi, ñoo ko film, kenn ku ne ñu fekk la fa nga ne toog, dajale, seppi ko, xool niñ ko bëgg a montage, ñu montage ko. Nga xam ne ka nekk Juwaalo day wax 5 minutes, ki nekk Médina wax, ki nekk fee wax, nga foog ne lu ñu waxandoor la, te fekk diggante bi ëpp na ay weer. Kon kooku ci kanam la jëm, leneen ak leneen mi ngi ñëw ci kanamam. Waaye ngeen góorgóorlu, bañ a doon ay yaafus, yaafus baaxul. Bañ a doon ay yaafus, yaafus baaxul. Man kat bis bii Yàllaa ko indi mu agsi fii, ñun bañ koy tàmbali dañu doon tàmbali rek ngir Yàlla.
Wax naa leen ko, ma ne Moustapha sama doom ak Cheikh Tidiane bi fi njëkk a tari, booba baas bi fii la ne ci gannaaw jàkk ji, fi julleekaayu jigéen ñi ne. Keroog bi ñu leen di jàngaloo xatmu bi, ñemewuñ leen a génnee ci mbooloo mi sax, ñoom dañoo dugal rajo bi ci biir jàkk ji, ñuy jàkk, nit ñi nekk ci biti di dégg li ñuy wax. Kon bu ñu demee bay teg ci biir jàkk ji, ay mbooloo wër nit, benn gone muy tari alquran, mbooloo toog ci biir jàkk ji fees dell, dëgg dëgg war nañoo xam ne tànk yooyu ca kanam rek la jëm. Wax naa daara ji, ma ne bi ma Cheikh Saliou Mbacké joxee barkeelu boobu ma defoon ko fi, keroog bi ma ko fiy def, jàkk ji jàkk baraagu crintin la, mbaar mi ñuy jàngee ay gattax la woon, néegu banque bii, néeg bi xale yi daan fanaan banque la woon, fii la daanu bis. Ma ne kon ñett yooyu yëpp jóge na fi. Ni mu mel nii nag, na leen wóor ne nam gën a rafetee fa la jëm. Xanaa kay li ñuy ñaan la ma waxoon ci Sarsara, daa ko ma fekk mu ne ñu ngi lay ñaanal fii, yàlla na dem ba ay étage ak ay lamp ak yëpp ñëw fii. Ma ne ko neex na lool, waaye su dee bu ñëwee yàqal ñu pas-pas bi ñu fi ñëwee woon, bu mu ñëw. Daa am pas-pas bu ñu fi indi, lépp luy ñëw rek na doon lu koy dëgëral, lu ko nartal dëgëral soxlawuñ ko. Loolu nañ ko bàyyi xam, bàyyi xel bu baax a baax a baax. Su ko defee ñu ngi gërëm waa koñ bi seen taxawaay, ndax tamit sa ngi bëgg a jot ci jataay bi, yàgg na suba ba léegi. Wax dëgg fi Yàlla, ku mel ni sëñ Basiir Caam mi te yitte jim ci am nag, foo ma wax ko samay bokk ngeen xam mboolem ñi mu fi àndal, moom mooy wéeg yëkkati yëg, fexe ay nitam di yëg, di leen yëgal, di leen oo, di leen ko xemam loo ñuy bëgg di ñëw. Présenté na ma fi tey ku jógee ba ngay jeen, man ko waxuma ko, moom moo ko xam rek, xemam loo ko fexe ba mu jóg ñëw. Waaw, ba ñëwoon na yeysaan gis mbir mi soof lool, mu ne ah sëñ bi de li ma yëkkati amul njëriñ. Waaye bu demee ne gis ma, ah alhamdulilah sëñ bi, macha Allah, daara jël li ma lii moom jataay bi am na solo, ñu sant Yàlla. Mu ne mi ngi toog demagul ba léegi ak saa yakun. Kon loolu mboolem ko ci bokk noonu nga ciy bokkee, di fexe de fekk yaa ngi ñëw yow kenn rek wàll yaan nga ku ci bokk, te yow kenn képp ngay ñëw ba léegi wàll yaan nga jàppee sa bopp. Waaw, kon nañ ko bokk jàpp ñun ñëpp, bokk di ci xalaat, bokk di ci wax, bokk di ci jëf. Waaw, lii de man li ma gëm mooy pas-pas biñ ko tàmbalee woon ak biñ ci nekkee nii, fekk dañu ci ñun saa suñ ko sooboo bu ñu fekkut ak 50 nit, wallahi alazim dana mat niñ ko bëggee. Loolu moom leer na ma nañ. Kon nag ngeen góorgóor yéen waa Sarsara yi nag, tey da ngeen indi seen addiya, ma ne na ngeen bàyyi xel ne lii ngeen fi indi lu tuuti la. Da ngeen a war a xalaat ne lépp bis bi yéen a koy def, tey jàpp naa ne yéen a koy def si lépp bis bi yéen a koy defi. Loolu na ngeen ko gëm, na ngeen ko fas, na ngeen ko wuti. Man nag Yàlla daf maa def ma bindee koo xam ne mbir mu ma xas jàpp di ko dafa jéem a taxawalal sama bopp, loo ma ci jàppale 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 du tax man naagu mukk ba rocc sama loxo, parce que damay bañ bu ma rocc sama loxo rek nga jekki-jekki yoo rocc sa loxo mu daanu, loolu lay bañ. Moo tax loo jàpp-jàpp rek ma gën laa jàpp. Waaw, noonu lay doxee, loo ci jàpp-jàpp ma gën laa jàpp rek. Lu tax mooy damay bañ ku ma bett. Waaw, ndax Yàlla moom soppeek toxal na ko yomb, comme moom soppeek toxal moom yomb na ko. Ah, moo tax nag del bàyyi xel lépp. Waaw, soppeek gu ne rek dee ko bàyyi xel bu baax a baax. Su ko defee ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ne ñoo leen tuddoon bis bi, Sëriñ Moustapha Cissé, diggante bu Sëriñ Modou lu ñuy waxtaane ñëpp xam nañ ko.
Amin yaa rabbi, amin barke Alquran, amin, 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 amin.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.